Ay jile mu nar a nekk altine dëgg lu jëm nag ci ñaawteef yi nga xamante ni moo amoon ci àllum Boffa Bayotte. Sud Quotidien di ñu xamal ni kii di René Bassène ak ay naataangoom tay jile nag la yoon di àddu ci seen mbir. Kii di procureur bi dafa sax sàkk woon ñu daal di tëj ngiiru dund 11 ci 13 yi nga xamante ni ñoom la seen loxo laale ci mbir mi. Bés bi ci lu ni mel la àddu di wax ni nag tey jile la yoon di joxe verdict bu jëm ci procès bu Boffa Bayotte. Ba tax na ñii di famille yi nga xamante ni ñoo ñàkkle, ñoom nag ñu ngi teg pression àttekat bi lee. Réew mi Quotidien ñëw ci arrêté bi nga xamante ni gouverneur bu Ndakaaru teg na ko. Ba tax na ñii di waa Bennoo nag seen manifestation bi ñu bëggoon amal dañ ko daal di teg ci suuf. L'info sax ci loolu la àddu. Gouverneur bu Ndakaaru nag mu ngi taxaw ci yoonu Ousmane Sonko ak seeni ñooñ. Enquête moom ab fatwa bu gouverneur bu Ndakaaru la ko tuddee, yokk ci ni moom gouverneur bi dafa génne ab bataaxal ngir daal di tere ñu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni daanaka lu jëm ci campagne la, te lii di campagne bi tàmbaleegul. Moom journal bi sax samp ab laaj di wax ni moom Alassane Sall ndax sax dafa bëgg a interdire manifestation yu Yeewi moo tax mu jël ndogal biile. Lu yees am ci mbirum Sweet Beauté, ki nga xamante ni mooy capitaine Touré nag moom dinañ ko déglu. Enquête moo xamle lu ni mel. Walf Quotidien sekk ab waxtaan ak sociologue bii di docteur Abdou Khader Sanoko. Moom nag dafa gis ni lu jëm ci wàllum violence, Sénégal mu ngi jubali ci mur bi. Lu jëm ci trait rassemblement ñoom way politique yi, Bennoo nag dafa daal di respecter loi bi. Mu mel ni sax dañoo nar a tere manifestation bi nga xamante ni àjjuma gëla ñu jëm Yeewi bëgg na ko amal. Moustapha Niass dafa bëgg a jox lengey ñii di gone yi. Loolu nag la xamle ci séminaire bi nga xamante ni doon nañ ko amal aser gi ci seen siège bële di AFP. Waa Kër Docteur di wëy di banque seen ay yoxo. Lii Quotidien nag di ñu xamal ni way syndicat bii di F2S ñoom nag dañoo naa banque seen ay yoxo diirub 3 fan. Gannaaw ba mu demee ci Russie tàllal loxo kii di Poutine, waa Ukraine nag ñu ngi tontu Macky Sall ba pare nag di ko tegal ay conditions, ndax ñoom plan wu ñetti point lañ ko tuddee ngir mën a débloquer seen port maritime yi, waaye tamit exporter lii di céréales yi. Maître Moussa Diop génn na ci coalition bii di Yewwi Askan Wi, ba tax na nag moom mu ngi jubali ci présidentielle bu atum 2024. Moom nag dal na bu baax ci njiitu Taxawu, Pastef ak PUR. Keneen ki nga xamante ni moo dal ci kaw Ousmane Sonko mooy Lat Diop. Moom sax taxawal na ab mouvement tuddee ko Lu Ëpp Tuuru, ndax moom Lat Diop dafa gis ni li Ousmane Sonko ak seeni ñooñ di wax du dëgg. Bu leen neexee ñu manifester, waaye lii di élection dina am ci réew mi. Cheikh Mahi Niass sekk ak waxtaan journal bii di L'Observateur lu jëmoon nag ci tànk jéego yi nga xamante ni doxoon na ko fële ci Soudan ba jàmm ji daal di dellu si foofu ci réew ma, waaye tamit dayo bi nga xamante ni Baye Niass am na ko ci àdduna wërngal këpp. Jafe-jafe gi langue politique gi am fii ci sunu réew, mu nekk waxtaan boo xamante ni moom xalifu fayda bi sekk na ko journalu groupe Futurs Médias bi. Les Échos moom ñëw ci mbir mu doy waar boo xamante ni am na fële ca Espagne. Benn doomu Sénégal nag moo daal di luubal alal lu toll ci 1 million wu euro ci anam bu jaarewul yoon, ndax moom ñu ngi fekk sax ci moom 22 ay passeport yu baaxul, 16 livret bancaire, 17 carte crédit ak 9 téléphone portable. Aliou Cissé tamit sekk ak waxtaan journal bii di Les Échos. Moom nag muy wax ni li mu am ci ndam doyagul, ba tax na nag dafa xiif ndam. Libération ñëw ci mbir mu doy waar moo xamante ni Serigne Assane Mbacke Xelkom ak réseau bu mu taxawaloon, ñoom nag jamono jile la takk der yi teg loxo, ndax ñoom dañoo boole woon di def yëfu saay-saay ay gone, di leen si wala sax di def naka sudul noonu. Ñoom nag depuis àjjuma ba tey ñu ngi ci loxo way l'enquêteurs yi. Am ñaari gone yoo xamante ni ñu ngi toll ci 16 at ak 17 at. Ñoom nag li ñu wax way l'enquêteurs yi mooy sëriñ bile ak ay naataangoom dañ leen doon siif, waaye tamit def ay esclave. Moom sëriñ Assane Mbacke Xelkom li mu wax way l'enquêteurs yi mooy dañ ko jàpp ci gàllaaj. Gana Gueye ak Kouyaté nag nañu waajal seen bopp. Stade ñu xamal ne lu jëm ci milieu terrain bi nag concurrence bi mu ngi wullee ñaay, ndax bu dee Kouyaté nag kii di Pape Gueye mu ngi topp ci ginnaawam, bu dee Gana Gueye Pape Matar Sarr tamit mu ngi ci ginnaawam. Nampalys rek mooy ki nga xamante ni jile amul ku ko fa mën a wuutu. Ki nga xamante ni moo leen di tàggat di Aliou Cissé, moom nag mu ngi waajal Coupe du monde bay am ca Qatar, ba tax na bëgg na amal ay match xaritoo diggante réew bii di Côte d'Ivoire ak Cameroun. Ñoxo baay àddu ci choc bi nga xamante ni war na am 19 ci weer wi, mun naa nekk diggante Sokh ak Franc. Moom nag muy xamle ni ku si nekk nag na respecté moroomam, kiy njëkk a def erreur moom mooy ñàkk combat bi. Franc moom mi nga xamante ni lu mu fekk ci kanamam daaneel ko, moom nag pare na ngir daaneel Sokh.